Sénégal gii lañ dëkk. Nga yor jikko yi tedd, yor jikko yi sell. Nee naa la barki démb dama la seetaan ci émission, nga ne man soxla ma benn poste, bëgguma dara, ndax poste bi gën ci poste yi sëriñ bi defal na ma ko. Borom Daaru Muxti sa maam bi sëñ bii ñibbi àjjana, sëñ Mbàkke bu sa da koo ne seereel ko. Borom daaru daan ne askan wi ñu bokk moo ci njëkk a juddu gën baayam, askan wi ñu bokk moo ci njëkk a tane ay mbokkam ma dimbali leen, daa di arrière. Njëkk a tane ay mbokkam dimbali leen mooy képp koo dajel ci mbedd boo ko joxee benn loxo ne bu la nee santoo, boo ko nee Mbàkke force beneen bi day ñëw. Beneen boobu nag moom la sëñ Tuubaa moom. Sant wu ne nit mën na koo sant di bëree dimanche bii di ñëw, wala nit sant ko di yennu ca port ba, waaye sëñ Tuubaa yéen da leen a ber. Moo tax bi nga nee poste bi gën ci poste yi sëñ bi defal na ma ko ba tax man soxlawu ma dara, regg naa démb tey door a ñëw. Te loolu ku la xam-xam ko, ndax régime yi fi jaar yëpp fi la la fekk. Sa baay doy loo woon la lool, nga ami taxawaay. Mboolem kilifa yi ci dëkk bi tamit doy loola naw la. Kër gi ni muy mel, sëñ Cheikh Khady baax na lool, waaye nag lu baax fu mu ne bu fa saxee borom xel yu rafet tey def lu baax a ko fa bàyyi. Nee nañ saa bu kilifa demee jooy yi bari ni ka dem a baax, bu sigindigaale baree kim fi bàyyi. Te daa mel ni dara soppi ko wut. Bàyyi Cheikh daa ne ci néeg bi nga toggal ko ci salle bi. Li fi amoon tey la fi gën a am, li fi nekkoon tey la fi gën a nekk. Nee na moom nag mi ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla wéral la. Di sàkku ci barke bis bi ak darajey bis bi nga ñaanal ko te ñaanal sëriñam bi, Yàlla gën koo dëgëral, dolli ko wér te dolli ko kàttan. Bisub tey bii lu mu àttanut amut. Ndax am na sax ñu naan passation de service, waaye passation de service mooy dañuy jël kenn remplacer kenn ñu changé dossier, waaye loolu amu ci. Bisub tey bii borom daaru daa jàkkaarloog sëriñ bi, rangoñ yi wàcc, sëriñ Tuubaa taf ko ci kawam. Ceerno mu ne ko Mbàkke, mu ne ko santal Yàlla te nga dalal sa xel, loo am maa ko moom, lu ma am yaa ko moom, te maag yow bokk fi ñu Yàlla fayee ëllëg. Kon bis bi attan na lépp. Kon ñoo ngi ñaan daal ci barkeb sëriñ bi ñu yàgg fee ñëw te yàgg la fee fekk. Jërëjëf Mbàkke.
Maamun su dee ñëw bu sama xel demee ci soxna Faat Bintu rek xel mi day dal. Defarkat la. Li Maamun wax rek am. 2001 mi ngi ko fekk mu nekk ci administration. Sëñ Karim ñëw Ndindi, mu ne ko man Dakaroise la, doon lébu piir di garmi, bàyyi fa lépp. Ne sëñ Karim dootuma liggéey, nekkatuma ci cabinet kenn, cabinet sëñ Fallou bii ci laay nekk. Maay fay gan yi, maa leen di dalal, maa leen di gunge. Jikko jooju la nekke ba màggalu Tuubaa gu jot day toogam yàgg defar ay bernde. Keroog bi mu ñëwee sëñ Abdou Karim ne ko sëñ Basirum sëñ Abdou Xaadir ni muy sonne ci màggal gi, damaa bëgg di defar ay bernde di ko mu ne ko xel mi ku la ko xelal, defaloo ko kenn mën nga ko defal, ndax man damaa jàpp ne yoonu murit lépp man la war. Bu fi ñëwee nag war naa mën a ne, ndax sëñ Fallou day maa ngi fàttaliku 2009 bi ñuy def màggal gi di jàppale Cheikh Basum sëñ Abdou Khadir ci comité de pilotage bi. Daaru Marnaan lañ nekk, genn kilifa daal di jël kaddu, xam naa làqu na léegi, daal ne nangoo naa ci sëñ Fallou mu ne bi sëñ bi nekkee ci tukki bi tubaab yi ñëw nañ lakk kër maam Thierno ñaari yoon ngir mu bañ a mën a téye njabootu sëñ Tuubaa gi. Sëñ Fallou ne na am na guddi goo xam ni Cheikh Moustapha Al Karim ak man ak sëñ Baara, sëñ Fallou ci guddi gi la gis ne lakk nañ kër gi amul fu mu nu fanaanal. Sëñ maam Thierno di daw daal di ñuy tungoom dem ba gis sàqum jàmbur mu wéex ko dugal ñu ci biir bañ ñu tawte, jël mbubbam wéer nu ko desee ab silettement di jàng alxuraan di nu wér ba bësët. Loolu Cheikh Ibra Faati def na ko. Sëñ Fallou nag leen rek la daan damoo, maag sama mag gii di Cheikh Moustapha, Baye Thierno moo nu jàngal ban nu ar, yar nu ban ne jar, yeenu bañ na jar, yar nu ban ne nër, te noo raw ñëpp. Kon Mbàkke boo melee ni nga mel, Maamun wax na ko léegi, Mbàkke yow da ngaa baax, yoon wi ñor la, Sénégal ñor la, lu baax ñor la. Nun ñii di tukki Maamun barke borom Touba, sëñ Abdou day toogam yàgg woo ma foo nekk, ma ne ko France wala nangam wala Italie wala Angleterre, mu ne ma woowal diw ak diw ak diw ak diw, woo ñooña. Bala nga leen a woo ñoom ñoo lay woo ne la am naa ndigal, sëñ bi nee na naa la woo foo nekk, ma teral la ngir sëñ Touba.
Est-ce que
ku mën nitam a ngi nii, moo nu booleeg ñëpp. Kon li nga wax dëgg la. Soxna Fatou ñëw nga ci ëttub sëñ Abdou Karim, soxna Fatou ñëw nga ci ëttub sëñ Fallu. Baye Cheikh Khady Yàlla daa dogal xool kii fi toog tey Xalit Ibnu Walid lañ ko tuddee. Maam Thierno sahaaba yi rek lañ daan tuddee ay waa këram, sëñ Abbas, Miqdaad, Subeyru. Waaye Baye Cheikh Khady moom sëñ Touba lañ ko tuddee. Baye Cheikh sëriñ Touba lañ ko tuddee, moo tax amu doon sago ci turandoom woowu. Kon soxna Fatou jërëjëf, fu ne nag fekk nga nu fa, lu baax lu ne def nga ko, waaye nag Mbàkke, waaye nag puy tey la dàq.
Yàlla na ànd bi yàgg ci darajey Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
Sëriñ Cheikh Abdou ne mu ngi lay sant bu baax.
Cant goo xam ne borom dëkk bi rek lañ koy seereel.
Ne cant goo xam ne maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daanu rek lañ koy seereel.
Ndax bisam bii.
Ndax bisam bii.
Li nga fi andi ci teraanga.
Li nga fi indi ci teraanga.
Su fekkoon man ak sama waa kër dong ko doon jariñoo.
Ne bu fekkoon man dong ak sama waa kër ñoo ko doon jariñoo.
Ay weer weer mën na ko def te du jeex.
Ay weeri weer mën na koo def ca du jeex.
Am na teraanga yoo xam ne nag.
Am na teraanga yoo xam ne nag.
Ku ko ji nit.
Ku ko ji nit.
Sag baax a tax.
Sag baax a tax.
Waaye bu teraanga doon ëpp ma ni ëpp na.
Waaye bu teraanga doon ëpp ma ni teraanga yi ëpp na.
La nga def ci kër ga.
La nga def ca kër ga.
Indil ko soxna si.
Indil ko soxna si.
Ngir jëmmi borom bis bi.
Ngir jëmmi borom bis bi.
Bari na ba damaa jaaxal sax man.
Nee bari na ba man sax damaa jaaxal. Waaye nag lu baax.
Loo ci def.
Loo ci def.
Lu mu bari bari.
Lu mu bari bari.
Lu ko nit ñi yéem yéem.
Lu ko nit ñi yéem yéem.
Bu la Yàlla fayee.
Bu la Yàlla fayee.
Boo sañoon yokk la nga defoon.
Boo sañoon yokk la nga defoon.
Man daal sama xol sedd na bu baax.
Man daal sama xol sedd na bu baax a baax.
Andi nga ma teraanga yoo xam ni.
Indil nga ma teraanga yoo xam ni.
Andi ko ca kër ga.
Indi ko ca kër ga.
Teraanga ju ne am naa ko.
Teraanga ju nekk nag am naa ko.
Waaye yu bari noonu li ma ko gis bari.
Waaye yu baree noonu nag li ma ko gis bariwul.
Kon nag ñu ngi lay nuyu.
Kon yow nag maa ngi lay nuyu.
Di jottali ak cant ak ngërëm.
Di jottali cant ak ngërëm.
Ak siyaare.
Akub siyaare.
Ci Sëñ Abdou Karim.
Ci sëriñ Abdul Karim.
Ndax mooy sa kilifa.
Ndax mooy sa kilifa.
Su ko neexul woon.
Moom su ko neexul woon.
Doo ko fi indi.
Doo ko fi indi.
Waaye mu xam ne fee.
Waaye moo xam ne fee.
Ak fii genn kër la.
Ak fii génn kër rekk la.
Bis bii.
Ca bis bii.
Waajuram a joxe bis.
Waajuram moo joxe bis bi.
Sëñ Fallu.
Sëriñ Fàllu.
Bis bañ daa màggal màggalu daaru.
Bis ban daan màggal màggalu daaru.
Ba soppi ko.
Ba soppi ko.
Ci moom la jóge.
Ci ndigalu sëriñ Fàllu la jóge.
Moom moo wax ni.
Moom moo wax ni.
Bis bi Sëñ Tuubaa daje woon ak Maam Cerno.
Bis bi sëriñ Touba daje woon ak maam Cerno.
Seen ñaari mbégte yooyu.
Seen ñaari mbégte yooyee.
Bis bu ngeen mën a màggal bàyyi leen ko tey màggal boobu.
Bis bu ngeen mën a màggal bàyyi leen ko cay màggal boobee.
Kon nag màggal gi màggalu jullit yëpp la, màggalu murit yëpp, waaye màggalu Sëñ Fallu.
Kon màggal gi màggalu jullit yépp la. Màggalu murit yépp la. Waaye màggalu sëñ Fàllu.
Ndax ba mu ko waxee, su ko Yàlla barkeelul woon, kon mën naa am du mel nii.
Ndax ba mu ko waxee, su ko Yàlla barkeelul woon, kon mën naa am du mel nii.
Waaye na mu ko bëggee woon, suñu borom barkeel na wax tey yoonu murit.
Waaye nam ko bëggee woon, sunu borom barkeel na wax ja ca yoonu murit.
Boo tey yoonu murit, boo génnee màggal Tuubaa, gu mel ni gu Daaru Muxti amu ci.
Tey jii yoonu murit, boo gànnee màggalu Tuubaa, gu mel ni màggalu Daaru Musti amu ci.
Waxuma ko nag ngir ne damay damu.
Waxuma ko nag ngir damay damu.
Pour wax ne sunu màggal daa rëy.
Damaa wax ni sunu màggal dafa rëy rek.
Man pour wax ni màggalu Daaru dafa rëy,
Wax ni màggalu Daaru dafa rëy.
damay wax ni màggal gi màggalu Sëñ Tuubaa.
Damay wax ni màggal gi màggalu Sëriñ Tuubaa la.
Geneen màggal goo fi ci te màggalu Sëñ Tuubaa.
Geneen màggal goo fi gisit màggalu Sëriñ Tuubaa la.
Na ma ko waxoon fii 2016, dëkk bi Sëñ Tuubaa joxe ndigal ñu sanc.
Na ma ko waxee woon fii 2016, dëkk bi Sëriñ Tuubaa moo joxe ndigal ñu sanc ko.
Boo génnee Tuubaa ci Sénégal gi, dëkkub diine bu kilifa diine sanc
Boo génnee Touba ci Sénégal gi, dëkkub diine bu kilifa diine sanc 1912 ak léegi, mu toll ni Daaru Musti gii amul ci Sénégal, dëgg la.
1912 ak léegi, mu toll ni Daaru Muxti gi amul Sénégal. Te loolu lépp nag du sama ndam, du ndamal keneen, ndamul Sëñ Tuubaa.
Ca loolu lépp nag du sama ndam, du ndamal keneen, ndamul Sëriñ Tuubaa la.
Loolu rek lañ ci moo tax ñu koy leer.
Loolu rek moo waral ñu koy leeral.
Soxna Fatou bi, nuyul ñu sëriñ bi bu baax.
Soxna Faat Bintu nag ñu nuyul Sëriñ Abdul Karim.
Yàlla na nga fekke màggalu déwén dañ fekk ko ñu ne tam te say xewal gën a yokk.
Yàlla nga fekke màggul déwén, ca nu fekke ko ñu nit, ca say xéewal gën a yokk, ca fu fépp fu yoon wi wootee
Fépp fu yoon wootee nga am kàttan man faa def lii nga def Daaru Muxti.
nga am kattanu man faa def lii nga def Daaru Musti.
Suñu xol sedd na bu baax.
Sunu xol sedd na guyu.
Maa ngi koy seeral mbokk yëpp, xarit yëpp.
Maa ngi koy seeral mbokk yëpp ak xarit yëpp.
Salaamaaleykum.
Wasalaamaaleykum.